Taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci rajo yi ak site internet yi ak télévision yi, ñoo ngi am mbégte di leen nuyoowaat fii ci jumaa ju tedd ji, di jumaa ji nekk ci dëkkub Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ci ànd ko ak commission bi nga xam ne ñooy commission bi séentu weer wi ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacke mi nga xam ne moo ko sosoon. Waaye ñu ngi koy def nag ci kilifteefu Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk di xalif général kulu murit. Yàlla na ko fi sun borom gën a yàggal, gën a dolli ak wéram. Ñu toog nag ak sunu jëwriñ di Serigne Modou Mamoun Boussa imam, mu feggoo ak Serigne Abdou Diop imam mi yore kaddu commission bi, waaye fekkoo ga ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji. Da ngeen xam ne nag ne 29 fan yu jot ci weer wi danañ taxaw fii séentu weer wi. Ginnaaw bu ñu julee timis ba noppi, danañ yéene ci rajo jumaa ji ne sëriñ bi nee na nañ maase séentu weer wi. Noonu la ñuy jokkoo nag ak région yi nga xam ne ñoo ñu seq, rawatina ku mel ne sëriñ Bachirou Mbacke mu sëriñ Abdoul Khoudous ak sëriñ Modou Mbacke, waaye di jokkoo it ak ku mel ne sëriñ Modou Mbacke si mu nga xam ne moo jiite représentant khalife général des mourides yi ci région yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi. Loolu nag bu ñu ko defee ba waxtu jot, danañ àndaat ak sëriñ Abdou Diop mu jot ndigal ci kër sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha, xamle li nga xam ne moo jot a ruuse ci commission bi. Tey jii nag la gaawu yemoo ak 29 fan ci diggu Tibaski. Ginnaaw bu ñu séentoo weer bi ba waxtu wi jot, kaddu yii la sëriñ Abdou Diop di yëkkati ci ndigalu sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ko sëriñ Fallou Galass Sylla waxee rek, ni ko baaxoo def, muy sëñ bi dañuy digal ci 29 fan ci weer wu ne ñu dikk ci jumaa ji yéene ne nañ séentu weer te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko. Bi ñu defee noonu ba noppi nag, ñun waa commission bi ci njiital sëñ Modou Mamoun Bousso dañuy jóg, dañuy toog ci soowu jumaa ji di séentu weer yi, di ko séentu suñu bopp ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Bi ñu ko defee ba waxtu wii jot na, nga xam ne sone nañ gee di ko waaj a noddu, liñ dajale ci xibaar mooy gisuñ fenn fuñ wax ne gis nañ fa weer wa. Mu looloo tax nag ñu jokkoo kër sëñ ba, bañ jokkoo kër sëñ bi yëgal ko loola it, mu daal di joxe ndigal ci kon ñu xam ne suba ci dibéer ji mooy fanweereel fanu digg wi, diggu tabaski bi. Kon ñu xam ne suba dañuy mottali tabaski gi ndax kenn gisu ko, dañuy fet mottali digg bi. Kon ginnaaw suba ci altine ji mooy doon benn fanu tabaski bi. Kon sëñ bi loolu la joxe ndigal, ndigal loo xam ne mi ngi ko aj ci séentu gi ñu doon séentu ba gisuñ ko, ñu yëgal ko ko muy mu tam war a joxe ndigal li loola ca la joxe ndigal, xam ne kon suba dañuy mottali fanweer ci digg wi, ginnaaw suba ci altine ji mooy doon benn fanu tabaski gi. Na ko ñëpp xam te ñu ñaan mu yàgg fi lool te wér, te ba li mu yéene ci yoon wi mu def ko te ànd koog moom daraje Sëriñ Touba. Abdou Khadim Diop imam Touba moo doon jokko ak yéen.